De vous retrouver dans votre émission préférée du week-end, Sénégal VSD. Ñu amaat tey nag mbégte, comme d'habitude, di leen dalalal ay invité de marque yu nga xamante ni saa su ne bu ñu yëkkatee kàddu rek ngeen sa wax ci di leen déglu, waaye itam mun cee jariñu bu baax a baax. Démb nag ñu dalal fii ab responsable politique di Yaya Ba, di conseiller à la présidence, waaye itam di candidat fële ca mairie bu Wakhinane Nimzatt. Tey nag di samedi, ñu indi laateen leen le meilleur de la culture africaine, mais tamit le meilleur de la culture sénégalaise. Moo waral tey nag ñu def choix wu suñu invité bi nga xamante ni kenn dootu ko présenté fii ci réewum Sénégal ci mun wayam, waaye itam ci li nga xamante ni mu ngi koy incarné bu baax a baax ngir gën a jëmal lii di culture suñu réew. Ngir gën leen xamle ak moom nag, dañ leen di dëgtal le portrait de l'invité.
Talentueux, mën a way lool, baat bi neex. Soriba Kouyaté góorgóorlu lool ba fexe rekk ba teg tànkam, daldi fës lool ci espace musical bi nga xam ne bëri na lool ñoo xam ne way mën nañu ko lool. Carrière am boobee nag nga xam ne fësal na ko lool ak talent bu jéggi dayoo, tàmbalee am jafe-jafe ci atum 2016, jamono ji nga xam ne tàmbale nay am ay déboire ak yoon ci réewum Sénégal. Siw du jàmmi boroom, ni ko woykat bi di waxee, mu dal ñu bëree bëri. Bokk na ci ki nga xam ne mooy Soriba Kouyaté mi nga xam ne ci janvier atum 2016 jiiñoon nañ ko fi wàllum vol. Moom waykat boobee nga xam ne nag daal dinañ ko duppee voleur des VIP. Moom Soriba Kouyaté dal dina woon lëmbe lool actualité bi ci jamono boobee, ba taxoon sax ñu daldi ko fi tëj kaso. Waaye ba mu génnee, dal dina leeral, xamle ni loolee nga xam ne moom lañu ko jiiñoon du lenn lu dul ab complot jëme ci moom, te ñamu sa soupçonné woon sax nekk ñenn ci ay naataangoom waykat. Waaye teewul moom Soriba Kouyaté wàccewul benn yoon ay loxoom, mu daldi wëyal ab carrière am ba marqué ab retouram ci scène musicale bu Sénégal ci atum 2017 ak single bu ñu duppee Sama Chocolat. Mu doon nag koo xam ne bëri na lool lu muy composé ci wàllu mbëggeel, ba ñu gisoon sax morsom boobee nga xam ne mu ngi ko duppee Yow la, doon ci wane cofeelam ak mbëggeelam ci ab jigéenam bi nga xam ne mel na ni doole rek lay màndargal ci moom jëm ci ab carrière am, waaye itam ci jafe-jafe yi nga xam ne yenn say mën na ko jànkonteel.
Un portrait réalisé par Abdoul Khadre Coulibaly, di taskatu xabaar bu mag nekk fii ci kër gi. Gis ngeen nag lu mu retracé parcours Soriba, di waykat bi nga xamante ni dalal nañ ko file ci kër gi. Kii di parcours nag di lu neex, waaye itam wax tamit li nga xamante ni mooy lu métti ci carrière artiste bi. Soriba, ñu am mbégte tey di la dalal file ci Sénégal 7, waaye itam ci plateau bu Sénégal VSD.
Maa ngi lay nuyu, Sista Penda, di nuyu waa Sénégal yëpp, di nuyu waa Sénégal 7 aussi. Di nuyu àdduna yëpp ak fans yëpp. Maa ngi leen di nuyu, di leen béggee, di leen ñaanal jàmm, di ñaan jàmm ci réew mi. Di rafetlu nag invitation bu baax a baax, waaye c'est la première fois mu ñëw fii nii, waaye kontaan naa Waaw, c'est chez moi.
ci dalal ak jàmm, ndax fii sa kër la. Loolu moom dëgg la. Vraiment mu nekk nit ku nga xamante ni ni ma ko waxee sànq, da du ko présenté ci réew mi ci mun wayam. Soriba, nga mun way lool, macha Allah. Ni ñu gëj laa dégg, gis laa gëj laa gis ci plateau télé yi, donte nag yaa ngi amal say spectacle. Lu waral choix boobu?
Waaw, xam nga mënoo di dëkk ci émission yi tout le temps. Di pour man
Da ciy baax tamit ngay jaar ci émission yi de temps en temps, ni ñu jël a gis.
Waaw, dëgg la, mais man pour man boo defee sortie rek am na loo war a teg ci table bi. Comprends nga? Parfois damay préférer nekk sama ruq di liggéey ba pare, temps amatul. Xam nga, yaa ngi tukki lu bëri, tu vois, yaa ngi studio, mayatuñ la, staff bi ak label bi mayatuñ la fenn foo nooyee. Donc am na décision yoo xam ni man jëlatuma ko quoi. Ñoom ñooy voilà.
Ci loolu nag, ñun émission bi ñu tàmbalee suñu émission, tout le temps li ñu koy faral di defee mooy dañuy cof tuuti ci question d'actualité. Yow nag artiste nga, xam nañ ni yéen artistes yi, ñenn ñi dinañ topp li nga xamante ni moo di actualité, waaye yow nduróoma koo xamante ni da ngay topp actualité bi à 100%, waaye terewul dinaa la ci laaj benn wala ñaari question, laaj li sa gis-gis. Lu waral ma la ci laaj sa gis-gis mooy que doomu réew mi nga, am nga fi kàddu tey, soo waxee ni ngi dañ la dégg. Ñu gis ni tout récemment gàmmu lañ jóge, ñu ci ndokkeel sax ñu bëri. Gis nga gàmmu gi nu mu demee. Yow sax foo gàmmoo?
Man fii laa gàmmoo.
Dakar nga gàmmoo. Sa gis-gis par rapport ak gàmm gi nga xamante ni jamono ji de ñu bëri dematuñu fi nga xamante ni moo di Tiwaawan ndax mbas mi.
Waaw, tout d'abord dañuy sant Yàlla rek. Parce que xam nga wàllu diine dafa sensible, tu vois, et que ñu am ay kilifa yoo xam ni wax dëgg Yàlla lépp lu ñu seet ba wax ko rek lu dëggu la ci ñoom. Te it boo xoolee ba ci biir lu luy nekk la. Waaw, mbas mi ñëw na, donc def na fi ay dégâts yu bëri. Donc suñu kilifa yi nekk foofu nga xam ne chaque année dañ daan dem di gàmmu foofu. Muy affaire boo xam ni c'est maanaam pour man lu national la quoi. Xam nga, et que mbas mi ñëw na, ñoom ñu dem ba toog seetlu, def seetlu, taxaw def seetlu ni que dañuy arrêté gàmmu gi. Ku nekk mën nga gàmmu fi nga nekk. Le temps mbas mi jóg fii. Waaw, donc pour man loolu c'est à saluer quoi. Voilà.
Ci loolu sax mbas mi gis nañ li mu ralentir bu baax a baax seen activité yéen artistes yi. Parce que donte ni impacté na secteur bu nekk, mais rawatina yéen seen secteur bi muy secteur musical bi. Naka nga ko dundee ginnaaw ba tey mbas mi mu ngi ci réew mi, donte ni nag kaay yi wàññeeku na bu baax a baax?
Waaw, niñ ko dundee comme ni ko gars yi dundee, parce que boo xoolee nit ñi yemuñu, Yàlla dafa bind yemalewul. Tu vois, et que servir nañu leçon yu bëri que ni musique métier la, tu vois, ay boo ci nekkee du bu ci wut buzz rek. Xam nga, musique talent dafa am lu muy àndal. Xam nga, ci li nga xam ni ci ngay tedd, ci ngay dundal sa njaboot, da nga ko war a fullaal, da nga ko war a def sa métier, da nga ci war a sëgg, da nga ci war a nekk, da nga ci war a gagner. Loo xam ni donc bu yu mel ni bu la bettee, ci ngay mën a téye sa njaboot. En même temps tamit boo yoree sa beneen affaire boo def tamit, tu peux le faire, yàqul dara sa carrière musicale. Parce que mbas bi yee nañu bu baax te yee nañu quoi.
Ku mel ni yow, gis nañ ni da nga nekk bokk ci artistes yi nga xamante ni yow yaa ngi yore sa yeneen activité hormis musique bi kese. Ndax xam kon musique bi kese moom doyul et que yaa ngi digle à ce que ñeneen ñëpp ku ci nekk
Non, musique bi doy na parce que sama activité yooyu may def, donc musique moo ma ko may. Donc ci musique laa gagné ba tax ma xam ak nit ku nekk ni ngay façon musique bi ngay def la. Tu vois, ay am na ci ñu bëri ñoo xam nañu def musique pour def musique pour siiw rek, tu vois. Donc man showbiz, show business lay def, comprendre nga. Suma musique dama ci bëgg, même bu ma ci amul alal bu bëri sax, mais naa ci am ay puntu yoo xam ni ëllëg mun na ma servir quoi. Mun naa ci def réaliser sama yeneen projet. Voilà, mi ngi noonu.
Ba tey ci wàllub actualité bi, je rappelle que vous suivez votre émission Sénégal VSD fii ci Sénégal 7 TV. Ngeen mën ko seetaan nag en live, waaye itam mën ko am ci suñu yeneen plateforme. Tey nag ñu daje fi, ñu invité fi ki nga xamante ni moo di Soriba, di waykat, di ndaanaan fii ci réew Sénégal, kenn dootu ko présenté, xale la waaye itam il est pétri de talent. Soriba, ñu gis ni ci wàllub musique ki nga xamante ni say naataango lañ, muy Simon ak Kilifeu, ñu tuumal leen wàllub trafic visa ba jamono ji ñu ci loxoy yoon. Lu waral tey ji artistes yi tout le temps, ñenn ci artistes yi boog ñu leen di lim ci wàllub trafic visa? Tukki da leen yomb ba tax ñenn ñi dañuy def ay luuba, wala yow noo gisee mbir moom?
Ba xam nga loolu maîtriser wu ma ko, loolu maîtriser.
Non, même bu dul, c'est-à-dire même bu dul ci cadre ñaar ñi nga xamante ni jamono ñu ci loxoy yoon, en général laa wax, en général dañuy faral di dégg artistes yi tout le temps ci trafic visa. Lu waral loolu?
Waaw, xam nga ni nga ko déggee, man noonu laa koy déggee, tu vois. Donc tey man tam mën naa laaj lu waral lool.
Non, mais man du ma artiste, man mun ma koy tontu. Man du ma musicien.
Mais porteur de voix nga.
Waaw, mais man du ma musicien.
Voilà, xam
Parce que hormis cas bi bëri na tout le temps artistes yoo xam bu ñuy dem concert wala bu ñuy dem ay tournée européenne, tout le temps dañ leen di wax ni dañuy def ay trafic visa ci biir. Ma ne la lu waral lool, c'est-à-dire ndax musique bi kese dafa doyul pour ngeen gis seen bopp à 100% ba tax léeg-léeg saa ñenn ci artistes, je dis pas que ni maîtriser nga affaire, mais ndax léeg lu tax léeg-léeg saa yenn ci artistes yi ñu leen di dégg ci lu ni mel? Parce que tamit artiste nga war a mën a àddu ci loolu.
Doo man li ma xam mooy ku nekk ak sa carrière, comprendre nga. Tey conseil bi ma ci mën a joxe ñëpp sama moroomu artistes yi mooy que musicien sax amatul Sénégal, parce que musiciens yi koo ci gis ku dem Europe dafay toog. Pourquoi muy toog? Parce que tey tukki neex na, mais booy dem yóbbul ñiy sonn ci yow quoi. Et que voilà, ñi nga xam ne ñooy say musicien daan Nekk fii ba dara amul, ñu sonn ci yow.
Kon loolu day dëggal li ma wax que ni musique bi fii Sénégal doxul.
Donc comme ni nga koy déggee, wax dëgg Yàlla teguma ci sama bët nag. Mais ni nga koy déggee noonu laa koy déggee, que am na ñoo xam ni dañuy comprendre nga. Donc pour man loolu lim ñuy yàqal moo ëpp quoi, xam nga. Donc tey ambassade parfois di nga gis artistes yoo xam dañuy dem ñaan visa, duñ leen may. Parce que amatuñu confiance bi quoi. Donc terewuñ kenn mu def ko, mais c'est parfois c'est abusé quoi. Pour man c'est abusé.
D'accord, mais soo amee conseil booy lancé ci say mbokk artistes yi nga xamante ni peut-être ñi ngi ci dynamisme boobu, lan lay doon? Parce que dafa nekk tamit lu nga xamante ni day yàq seen image, yàq seen tur, yàq seen art.
Waaw, loolu ba pare day am àq quoi. Xam nga ñi nga xam ne ñooy musiciens yi lay, tout d'abord say musiciens quoi, sa staff. Comprendre nga, dañuy bu ñu nekkee fii di muy metti ak yow. Donc boo amee benn buntu tournée boo mën a dem, bu leen fi bàyyi di kii, yóbbu leen, même boo ci dul am dara sax, mais seen xol sedd boobu da lay dimbali quoi.
Am na solo. Naka nga gisee musique bi jamono ji léegi Sénégal?
Waaw, comme ni ñuy wax musique moom ma nga fa mu nekkoon ci benn côté.
Mu ngi dox wala doxul? Musique mi ngi dox nii?
Waaw,
Nu mu doxee?
mi ngi dox ci ñun ah. Waaw.
Yow mi ngi dox ci yow?
Waaw, bu baax, bien sûr.
Mais est-ce que gis nga ne mi ngi dox ci ñeneen ñi?
Ba peut-être ñoom façon carrière bi ñu jël la.
Mais lu tax musique sénégalaise, c'est-à-dire ñu am potentiel bi, am xale yu mun a woy, artistes yi talentueux macha Allah, te ba tey musique bi pour ñu exporter ko ça pose problème. Loo jàpp ni loolu mooy problème?
Non, posé wul problème, ñu ngi exporter musique.
Lan ngeen exporter?
Waaw.
Soriba arrêtel.
Non, musique bi mi ngi génn bu baax. Waaw, parce que xam nga carrière dafa am lu mu laaj lu bari.
Comme lan?
Te ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk extérieur dofuñu. Xam nga ñoom nekkuñu ci folklore bi. Ñoom foog nga convaincre leen. Comprendre nga? Tey am na y a beaucoup d'artistes yoo xam ne ñu ngi fii, ñu ngi génn di toj monde bi, ñëwaat toog Sénégal, te ñu bari xamuñu ko. Tu sais pourquoi?
Lu tax?
Parce que tey pour man public bi ñoom ñoo gën a influencer musique folklore bi fi am. Ba tax ñu waykat artistes yu bari yaakaar ni c'est ça la musique, alors que Sénégal pocus la ci Afrique.
Niñ ko influencé?
Musique dafa yaatu. Bu ñu demee ba nga xam ni tey Mali, Guinée, ñoom ñoo ñu raw ci musique au niveau mondialement, comprendre nga, dañ naan c'est grave.
Waaw.
Pourtant musique yëpp la ñuy def ñun. Sunu culture dafa riche, sunu cosaan dafa riche, xam nga. Mais parfois dañuy topp mouvance bi am fii, def benn single xew, def benn musique folklore, après taxawee gauche. Comprendre nga, dootoo liggéey, sañse ngay tal, comprendre nga. Bon, peut-être topp mouvance bi ba tax yow li nga war a liggéey pour percer, donc doo ko def. Te ñoom Youssou Ndour fa la ñu jaar, ñoom Omar Pène, ñoom Thione Seck, Ismaël Lo, dañu jaar foofu, mais dañu resté
Ci seen lignée.
xam nga ci seen yoon ba nga xam ni am benn objectif. Objectif boobu boo ko amee doo njëkkante. Affaire yi du course. Parce que dafa am temps boo xam ni sa carrière daf ko laaj pour nga dëxañu benn temps boo xam ni doo génnee dara, da ngay dëxañu nga liggéey.
Mais Comme yow li nga def.
Waaw, mais bien sûr.
Tay say projet fu mu toll? Laataa ñu dugg ci say projet sax, Soriba, man dama lay seetlu, dama lay xool nii tey Soriba, man tey xàmmewuma la parce que tu es venu très mou, genre gënoon nañ la xàmmee ci nga relax, te Soriba boobu moo neex nañ, c'est-à-dire que tu sois beaucoup plus free comme ni nga meloon avant. Mais tey dañoo sentir, je sais pas, mënuma ko tuddee maturité, mais trop de prudence ci sa communication. Lu waral lool? Da nga jàpp ne da nga def ay lapsus de communication ci diggante bi wala lan la?
Non, pas loolu sax.
Wala conseil la bu nga xam da nga koy topp ci sa staff? Quel est le problème?
Non, pas loolu sax. Xam nga, waaw, artiste da nga war a free.
Parce que artiste bi da nga war a free.
Mais j'ai des enfants qui me regardent à ce moment, ñoo xam ni maa leen di éduquer, samay doom lañu. Am ñoo xam ni dañ ma leen dénk, ñi ma jiite ñu bëri te may référence ci ñoom. Donc su ma toogee ci plateau télé ak lu mu neex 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 neex.